Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci jàkkaarloo ak yéen ci bërëb bu tedd bi nga xam ni tey dañ fee rot si di fi indi ndigal ak kàdduy kilifa yoo xam ne ñoo nu fi yebal. Fii ñu ñëw nag, bërëb yi gën a tedd ci Sénégal gi ñu nekk ci la bokk, ci weer wu tedd wi. Lu tax kii ñu toogal muy sunu sang di sunu sëriñ Thierno Mountaga Tall, Seydou Mountaga Tall, ñëpp xam ko muy imam ratib fii ci jumaay Seydou Nourou Tall, moom la ñu toogal fii. Fii nag ku fi ñëw sa xel war naa dellu ci Cheikh Oumar mi nga xam ni moo feeñaloon sunu maam Seydi Hadj Malick te ñëwagul àddina, keroog ba ko mag ñi fekkee ca Oréfondé mu waxtaan ak ñoom. Fii la ñu ñëw ci bërëb bi, ci bis bi. Lu tax dañu ñëw? Ndax télévision Futurs Médias dafa am lu mu askanoo di ko def ci këri diine yi. Ñu nattale kook yi ni doyul, war na noo yokk sunu jéego, boole ay nit ñu jëm ci këri diine yi di waxtaan ak ñoom ci loolu nga xam ni dañ koy bëgg a amal ren ji ci kooruk ren gi incha allah. Maa ngi ci ànd ak oustaz Ndiaga Seck mi nga xam ni miin ngeen ko ci waxtaanam ci wàllu diine ci RFM ak ci télévision Futurs Médias. Sëñ Jili ñëwul, waaye ci délégation bi la waroon a bokk. Ànd ci ak jigéen ñi nga xam ni ñoo ŋànk mbir mi, muy maam Dorine Gueye, nekk ki nga xam moo yor production ci télévision Futurs Médias. Soxna Thiam nekk direction commerciale bi, mooy ñi nga xam ni ñooy saytu lépp loo xam ne dafa war a dugg ci kër gi, ak ku nga Oumy Ndiaye mi nga xam ni moom ci direction bi la nekk. Mamadou Ibra Kane di seen taalibe, di seen doom, yabal di président directeur général groupe Futurs Médias ak ñamu àndal ñëpp, ni dañoo bëgg a dugal seen loxo ren ci koor gi, jëmale ko ci këri diine yi. Lan lañ ci jublu? Mooy ànd ak kër gi, tànn benn àjjuma boo xam ne dañuy ñëw ànd ak imam bi ak ñi nga xam ni ñooy taalibe yi, ñu dem ci jumaa ja, julli jumaa gi, ñu def ko en direct ci télévision bi. Bu nu paree, ku xam waa kër gi xam ni bu jullee àjjuma ba tàkkusaan jot dañu def xadara jumaa boobu, ñu génne ko ci télévision bi en direct. Bu nu paree, kilifay télévision bi ñëw indi li nga xam ne mooy ndogu yu ñuy jàppale sëriñ bi ci miskin ya fay daje, te ñoom ñu warlool ko miskin yi saa su koor jotee ci waxtu woowu. Loolu mooy illay say sunu teewaay tey ji fii ci kër gu tedd gi, ci bis bu tedd bi. Ñuy ñaanaale imaam bi ci waxtu wi mu yóbbante ñi nga xam ne ñooy jullit yi ci weeru koor, lan moo war a nekk seen taxawaay, lan moo war a nekk seen jëmu, ak nan la ñuy def ci weeru koor ba leen ciy màng ci wàllu tuyaaba jint yéenu Yàlla may na ko, tasaare ko ci biir réew mi, tasaare ko ci àddina bi. Waa groupe Futurs Médias di leen xamal ni lanu fa def ba nit ñi di wax tur wi, loolu lépp du rekk xarañu ña fay liggéey, waaye ñaan yi fa jiitu te seen ñaan bokk te yi fa jiitu moo tax tey jii bu ne groupe Futurs Médias ñëpp séntu ko ca kaw. Ñu leen ci gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral cër yi, ndokkel leen ci weer wu tedd wi, di wax Yàlla bu mu nekk seen mujjelu koor. Lépp lu ngeen ci ñaan jëmale ko ci taalibe yi, jëmale ko ci réew mi, jëmale ci askan wi, Yàlla na ko Yàlla def, te Yàlla bàyyi leen suñu kanam ngeen ñuy jiite, te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar ci yéen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wattabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Si kàddu xalifa bi Thierno Madani, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan si seen jéego yi ngeen ñëw fii. Lii ngeen di dox, doxu jokk la mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal. Dafa mel ni Yàlla dafa am lum leen bugal, lum leen baaxele, ndax bésu koor nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si weeru Shaabaan nee na: qad ahallakum shahrun karimun, weer bu tedd bu mag jippi ñu wàcc si na si ñëw si yéen. Gan nag bu tedd su ñëwee dañ koy teral. Teraanga boobu nag ñëw na, ku nekk lu mu si doon def, soo ko defee benn lu si gën a tuuti, ñu ngi koy fulandi 70 yoon, mooy lu gën a tuuti. Kon mu dem ba ne képp koo xamee ne mbéy nga ndogu ku wooroon li mu woor li moom, yow mi ko may ndogu, même soo woorul di nga am yool yu toll noonu.
Mu ne te duñ ko wàññil dara, te Yàlla dina la goreel si safara yow mi ko def. Am si sahaaba yi ñu ne bu loolu day xëy na borom alal yi, mu ne déedéet, même koo xamee ne jël nga kaasu ndox jox ko nit mu dogoo ko, looloo jëkk si biiram, wala benn tàndarma soo ko joxee am nga yool bu toll noonu. Kon nag yéen tam su ngeen xalaatee loolu, ngeen ñëw si raw si juma Cheikh Omar, ngeen ñëw fa pour teral jullit yu fay daje, miskin yu fay daje. Ah, jaamu Yàlla bu rëy ngeen fas yéene. Li ngeen doon def li rek jaamu Yàlla la, jottali nit ñi, kooku jaamu Yàlla la. Su ngeen si buggee def leneen nag, yiw la ak si kaw yiw beneen. Su ngeen lépp lu ngeen fa def, ñun dey kontaan nañ ci, di leen sant, di leen gërëm. Ñoo ngi fi toog ak nag ñi ngeen fi fekk mooy Amad Dem, moom moo xamee ne moo yor affaire organisation jumaa ji. Imam Chérif Sy mu ngi fii, sëriñ bi da ngeen ko fekk si tafsir Quran, xam naa ne looloo tax, mais dina ñëw pour ñaan. Lu ñuy wax rek, ñu ngi ndokkale xalifa général yi yëpp, ñu ngi leen di ndokkale ku nekk, di ñaan Yàlla na ko Yàlla dëgëral, ndax weer bi weeru jullit li, weeru jullit yëpp la, weeru tahniya la, ndax weeru koor nee nañu su bés premier jour bi Yàlla dina, weeru amnistie lañ koy tuddee, dina goreel 70,000 yoo xamee ne dañu waroon dem safara, si premier jour bi dina ko goreel. Ñoo xamee ne dañ leen wóor ne ñii safara la ñuy dem, kenn xamu si mënu si dara, Yàlla dina leen jéggal ngir teraanga weer bi. Su demee ba chaque jour mu def noonu, su demee ba àjjuma, lu mu jéggaloon si premier jour bi, deuxième jour, troisième, mu jéggal total bu toll noonu si bésu àjjuma bi. Su demee ba bésu Laylatul qadri, lu mu jéggaloon, li mu total bi mu defoon si bés yooyu yëpp, mu def total bu toll noonu, mu jéggal ko. Bésu julli, mu jéggal tamit lu mu defoon lële yëpp, mu jéggal leen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man hadara ramadan walam yaghfir Allahu lahu faqad rughima anfuhu." Képp koo xamee ne weeru koor dugg na, sabab luloo si luñ lay jéggale, amul ku la gën a perte. Kon nag, comme ñëw nañu si weer boo xamee ne daf ñuy faxasal suñu bàkkaar, daf ñuy indil ay yiw, nañ si góor-góorlu ñu bañ si def ay ñaawteef. Surtout nag xale yu jigéen ñi lay waxal, ndax colin bu rafet si weeru koor xorma la si koor. Bari naa di wax ne am na yahud yank boo xamee ne dafa dugg ajjana. Lu ko dugal ajjana mooy doomam moo génnee mburu si buntu kër gi di lekk, papa ji fekk ko foofu dóor ko, ne ko jullit yi ñu ngi woor, nga leen nga xormalu loo weer bi. Sabab boobu moo tax mu dugg ajjana. Kon nag ñun tam jullit yi war nañu jox xorma weeru koor, ñu jox ko teraanga. Képp ku si doon def ñaawteef, na ko tëral ba weer bi paase, nga am si yiw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamee ne Yàlla may na la ba nga fekkee weeru koor, desatu la dara, joxaat na la chance pour nga far say bàkkaar. Kon nag su dee fa sàgganu nga ba lool weer boobu dem, te kenn xamul ndax dina fekkaat beneen weeru koor. Kon nag may nañ la occasion, bu ko sàggane. Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ñu teraanga, may ñu yiw yu nekk ci weeru koor. Weeru koor seytaane du yàqal kenn, ndax fekk nañu jeng ko, téye ko. Malaaka taxaw di wax: "Yaa baaxil xayr aqbil, yow mi di wut yiw, demal, yiw bu bëri mu nga fa. Yaa baaxi char aksir, yow mii di wut safaan bi nag, na la wóor ne safaan amul, loo ko def yow yaa ko defal sa bopp, seytaane nekkatu fa." Kon nag ñu ngi sant di gërëm, di leen di ñaanal seeni kilifa yi, seen taxawaay gis nañ ko ci kër gi. Amul dara lu ñu mos a xewal, lu mu tuuti tuuti di ngeen jël seen wàll participation, indi ko, def, dugal ci seen loxo, def ci nu mu waree, nu mu gën a rafetee. Lu ma ci lu muy wundi rek wane ne may ngeen émission pulaar pour imam Chérif bi moo koy def. Loolu yëpp seen bugg lislaam, bugg ku nekk dégg, bugg ku nekk jot mission rasul sallallahu alayhi wa sallam bi. Yéen tam ci mission ngeen nekk. Kon nag, addallu alal xayri kafaa'ilihi, kuy digtal lu baax dafa mel ni ku koy def. Su keneen ñëwee ci seen rajo di digtal lu baax, yéen yéen a digtal lu baax li, yéen yéen a am tiyaaba bi, di ngeen ci am yool. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yëkkati seeni martaba, fépp fu rajo doon egg, fépp fu télévision doon egg, yal na leen fa Yàlla jottali, ndax yéen a ngi liggéeyal jullit yi, te Yàlla amul, nee na al masakin iyaalullahi, miskin yi ñoom ñooy mbokk Yàlla. Ku leen gën a mun a jëriñ, moom la Yàlla gën a bugga. Kon nag yéen a ngi jëriñ miskin yi. Yemoon ngeen rek, mënoon ngeen yem rek ci dégg jottal seen émission, mais su ngeen si dugalee seen loxo di joxe lekk, nit ñi naan, nit ñi lekk, lekk bu ñu joxe lekk ci weeru koor moo gën a rëy, moo gën a màgg, moo gën a rëy. Kon nag dugg nañu ci weer bu tedd, jullit yépp nañu dellu ginnaaw, bëreeg seen bakkan, Fexe ba weer bi génn ci teraanga, ñu am màng yiw yu ci nekk yépp, ñun ñëpp ñu am ko. Loolu suñ ko amee rek, ku fekkee weeru koor, ndax nee nañu am na ci laylatun xayrun min alfi shahr, am na benn guddi rek soo ci dajee am nga lu ëpp 1000 weer. 1000 weer mooy 83 ans ak 83 ans ak 4 mois wala 3 mois. Ku ci daje na la wóor ne am nga dund, dundu nit kenn du dund lu ëpp loolu. Yonent bi nee na amaaru ummati ma bayna 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu zalik. Sama dundu xeet entre 60 ans ak 70 ans la. Comme yow nag nga am lu ëpp dundu xeetu yonent bi, santal Yàlla. Yàlla indil na la occasion. Góorgóorlu leen, ñu góorgóorlu, dégg waxu mag ñi, ñu dégg waxu ñuy waaraate ñi, ñu bañ a def rek nu yahud yeen ko waxoon, sami'na wa asayna, dégg nañu, topp nañu. Loolu moo gën ci wax. Mais dégg nañu, sami'na wa ata'na, dégg nañu. Ku réer léegi yow yaa bugg a réer. Rajo yi ñu ngi wax, ñu mel ni ñoom Oustaz Ndiaga, ñu ngi wax guddeeg bëccëg, kenn waratul réer, ñëpp war nañu xam. Ñu ngi wax ci julli, di wax ci koor, di wax ci asaka, di wax ci nit ak diggante nit ak waajuram, yii yëpp ñu ngi koy wax. Kon nag nañu góorgóorlu topp liñ ñuy digal li, suñ ko toppee ñu am liw. Kontaan nañu trop, ñu ngi leen di sant ci seen jéego yi ngeen ñëw. Yal na ko Yàlla def mukaffiratu zunub, yal na ko Yàlla def sabab buy faj aaju, yal na ko Yàlla def sabab buy yëkkati seeni martaba, faj seen aajo yi. Soxna yi tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax soxna jigéen tuutiwul ci lislaam. Ku jëkk a def alalam ci lislaam mooy Seydina Khadija. Seydina Khadija boobu wiraasa, jigéen ñi loo leen naxee, soo leen naxee ci diine, di nga leen jàpp. Ñoom ñoo gën a ñeme seen alal, ñoom ñoo ci koy def, seen taxawaay jaral na leen lu nekk. Kon nag yal na leen Yàlla fay, may leen njaboot gu barkeel, ba ngeen gis luy sedd seen xol ci ñoom. Yal na leen Yàlla defal sutura. Kontaan nañu trop.
Qur'aana e lewru koorka.
Ceerno Madani mu ne Qur'aana ci weeru koor.
Qur'aana ko haalata ko, ko ɗum koorka haali.
Mu ne lu Qur'aana di wax, loolu la koor gi wax.
Eey, ko ɗum noon, ɗum ko koorka haali.
Mu ne loolu la koor di wax.
Allah ko ɗum wi.
Mu ne loolu la Yàlla wax.
Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al masriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi, haa aaya o joofoyi.
Mu ne lu mu leen bëgg a wax xamal rek, lu Yàlla di wax fii, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al masriqi wal maghrib. Mu ne du yiw mooy taxaw rek di julli jublu penku wala sow. Du loolu mooy julli, ndax yéeféer yi dañu werante lu tax yonent bi bàyyi fi mu doon jublu di jublu fële. Yiw nag du jublu bi rek moom la si Yàlla soxla, du julli bi la si soxla, walakinil birru man amana. Lu gën, lu jiitu, il faut nga gëm ko. Yàlla dafa bëgg ñu yëg autorité am. Il faut nga gëm ma, man amana billahi wal yawmil axir, nga gëm Yàlla, gëm bésu penc am na. Mu ne loolu mooy bir. Il faut ngëm bi am.
Mbaɗa golle ɗe akhlaq ɗe annabi wiira ko, ko ɗum ɓurdi, o wiira ko ɓurdi ko julde, o wiira ko ɓurdi ko heewde koorka, o wiira ko ɓurdi ko waawde daraade, alaa. Ko denndaangal akhlaq. Juulɗo mo wondaani e akhlaq, on juulɗo ko juulɗo ustiiɗo. Akhlaq ko yiɗde ko moƴƴi, yiɗde Allah noon ko yiɗde ko moƴƴi. So a yiɗi Allah noon, hankadi a añi kala ko boni. A yiɗa kone gaaña e mbedda ene jooɗi heen. A yiɗa sawtu mo ngannduɗaa mo ene lorla neɗɗo gonɗo ene jooɗi e galle mum o, walla ene haala haala mum o. A yiɗa miskina mo ngannduɗaa mo ene yaha e mbedda ene lorli o. A yiɗa tooñoowo, a yiɗa ƴettoowo sanngara mo ene lorla hoore muɗum o. A yiɗa ƴattotoɗo yimɓe o. A yiɗa ko heewi. Koor e
Mu ne birr, suñu waxee birr ci arab, mooy jammaun li kulli xayrin, mooy boole lépp yiw bu nekk dugg na ci birr. Résumé lu des nag ngay wax julli, woor, mu ne mais birr bu yonent bi, bu suñu borom soxla bi, yiw bi mu soxla mooy jikko. Ndax julli, soo gisee ñu farataal julli, dafa ñëw pour defar nit ki. Koor dafa ñëw pour defar nit ki. Aj dafa ñëw pour defar nit ki. Asaka dafa ñëw pour defar nit ki. Yépp finalité bi mooy jikko. Moo tax yonent bi kenn taggeewu ko julli, kenn taggeewu ko rafet, taggee jikku lañ ko taggee. Jikku bu rafet mooy jikku bu rafet nag, soo amee jikku bu rafet mooy lépp lu Yàlla bugg nga bugg ko, lépp lu Yàlla bañ nga bañ ko. Doo bugg a lor kenn, doo bugg a lor sa bopp, dem di naan sàngara lor sa bopp. Doo fekk salte nekk ci mbedd mi nga sànni ko fa, da nga ko war a for, waruloo tilimal, waruloo taxal, waruloo lor, waruloo def tapage nocturne, waruloo sonal. Lii yëpp, lépp loo xamee neexul Yàlla, yow mii tamit ne jullit nga, da nga bëgg a bir, da nga koy sori, da nga koy daw. Mu ne loolu moom foofu ngeen fekk mu nekk ci tafsir boobu, foofu ngeen fekk mu nekk di wax.
Koorka ne ko noon.
Mu ne woor tamit noonu la.
Wonaa waasde ñaamde e yarde tan woni koorka.
Mu ne woor tamit soo Gisee ñu farataal ko, dafa am finalité bu muy wut, laallakum tattaquun. Foofu la final boobu mooy ngeen ragal Yàlla, moytu tere yu yëpp yu bon yu ñu tere ngeen tere ko. Foofu mooy finalité koor, mais du xiif bi ak mar bi rek lañ ci soxla. Dafa lay ndax bakkan su suuree rek dafay bew. Moo tax nag Yàlla ne daf koy def ay, daf koy teg ay pénalité pour mu fàtte seytaane, sori ko.
Korka ne yuallimuna amalal birri.
Mu ne koor tamit daf ñuy xamal jëf yu rafet.
Laysa al birru, walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kutubi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, miskineeɓe ɓe ngari, zawil qurba, bandiraɓe ma, wal yatama, miskineeɓe Allah, wal masakin, wabni sabili, ɗanniɓe, wa sa'ilina, ñaagotoɓe, wa fi riqabi, yimɓe dahaɓe ne jiiɗi, wa aqama salata, ɗum ko juulde ko, wa ata zakata, wal mufuna bi ahdihim, ɗum aadi, aadi no way tidde ni, ida ahadu, wa sabirina, loruji, fil ba'sa'i wa darra'i wa hina al ba'si, ulaika humu sadiqun.
Ulaika humu sadiqun.
Yalla wattu en.
Ñu ngi fii jàkkaarloog sunu wéjur Thierno Madani bu sunu maam Thierno Muntaga mu Thierno Amadou bu Muntaga bu Cheikh Omar. Ñu ñëwoon tey nag mu boole nu ak imam, mu waxtaan ak ñun ba pare nangul nu, rafetlu lu nu fi tànk yu nu fi indi. Ñu ñëw fekk ko fi mu doon defee tafsirul Xuraan, mu sànni kàddu yooyu jëmale ko ci jullit yi. Ñu koy dékk micro bi mu ñaanal réew mi, Yàlla dotti ci barke, dotti ci xéewal, nawet bu barkeel ànd ak yiw te muy muuru jullit yi. Waaye ñaanal télévision Futurs Médias bi nga xam ni dafa am jéego bu mu bëgg a jéego jëme ko ci diine, yokk lam daan def, mu ñaanal ko mu jëm ca kanam ba ñun ña fa nekk ñëpp, Yàlla ak ñiy liggéey ci télévision yëpp, Yàlla may defal leen sutura, defal nu jàmm.
Wallah Futurs Médias, jërëjëf Futurs Médias, jërëjëf Youssou Ndour. Lu mu waxoon, kër gi këram la, Thierno Mountaga baayam la. Loolu gis nañu ko, gis nañu ko. Yàlla na ko Yàlla jàppale la.
Amiin, amiin.
Yàlla jàppale la ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Wolof bi na ngeen jéggal ma, wolof wàcc bees la. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Fatih. Alhamdulillah.